Jërë ngeen jëf mbokk yi, ba léegi rek kon ñu ngi ànd ak yéen fii ci barabu Soxna Jaaratullaahi Mariama Bousso. Waaye mel ne kenn ci leer bi sax Modou Kara Mbacké Noreyni mi ngi nii toog di borom baax, Mame Thierno Birahim. Mame Thierno nag bi ñu fekk fii ci barab bi muy siyaare maamam ba noppi, ñu fas ko yéene taatan ay kaddu rek, moom it mu indi loo xam ne dañ ko mën a barkeeloo ci barab bi nga xam ne tey ji bokki taal yëpp ñoo ne borom daarul. Ginnaaw bu ñu la nee ziar la, tey ñu bàyyi la ak micro bi rek, sama maam ju baax ji nga siyaare si woon tey.
Waaw, jërëjëf Mouride Sadikh, ñu ngi lay ziar bu baax. Di am tawfeex gu rëy ci ziar Soxna Jaaratullah mi nga xam ni bëgg koo ziar si taxu koo ziar si, suñu borom moo lay dimbale rek nga ñëw ziar si ko. Ñu ñëw fi nag ci ndigalu Cheikh Ahmadou Kara Mbacké Noreyni, ci ñaan mu yàgg fi loolu te ànd wér. Waaye noonu lañ koy ñaanal Cheikh Mamadou leen Mountakha, sunu borom gën koo dëgëral, gën koo kattanal ba mboolem ay naalam mu yeggale ko sago. Bërëb bi nag day bërëb bu tedd, ndax ki fi nekk moo ni tedd, moo ni toll. Kooku nag mooy ki nga xam ne moom daa dëkkaale woon ak boromam, liggéeyal ko ba am ngërëm. Na ko waykat bi waaye ni ko mësta julli te jàpput, mësta julli te wérdut, dooru xëy sangam tuubal, dooru xëy këram buubal, rafet rafet jukko, man boppam di togg lu doy, du sàkki xeej ki seen yaa jaaratullah. Kon royukaay la boo xamante ni góor mën na koo ree sax sàkkuma ak jigéen. Kon nag nanu gën a góorgóorlu te bàyyi xel jikko yu rafet yi nga xam ne làmboo woon na ko. La sëñ Mor Khady Si daan wax naan jigéen ju nar a baax du ni damay jigéen rek waaye su ma doonoon góor. Déedéet, nee na da ngay fexe ba gën ci jigéen ñi mbaa nga jur góor gu gën ci góor ñi. Kon yaakaar naa loolu sox way woowu Soxna Jaara la firi. Kon sunu mbokki soxna yi nan ko gën a bàyyi xel te xam ni référence la boo xam ni buñ ko bàyyee xel rek dana baax lool. Ndax soxna yi bu ñu baaxee rek, ñoom ñoo ñu indi jamono. Bu ñu baaxee rek, ndax jiw bu baax mooy génn meññeef mu baax. Kon nañ ko gën a roy. Bu kenn mënumaa mel ni moom, ndax dañuy roy ku baax taxut a mel ni moom, waaye dana tax a raw say maas. Waaw, fa tashabbahu in lam takunu mislahu inna tashabbaha bil kirami falah. Kon ñu ngi ñaan sunu borom fayal ñu ko ngeen gi bay te taas ñu ci barkeem te yokk ay leeram, barke Cheikhul Khadim. Ñu ngi tuub ci kàddu yu baax a baax.
Doo ñu may ñaari ba rek ci doom ju baax ju tedd jooyu nga xam ne Cheikh Ahmadou Bara, Cheikh Ahmadou Kara Mbacké Noreyni daf ko kenn loolu muy Cheikhul Khadim.
Waaw, Cheikhul Khadim de moom daa ber boromam, teg ko fam war a tegee. Waaye nag liggéeyal Yonent bi sallallahu alayhi wasallam nag ca liggéey boo xam ni da caa wéet, liggéey boo xam ni monsieur su fa gis liggéey bu ni toll. Sunu borom it nangul ko ko, waaye nag def ko muy kii jiitu ñëpp. Mun na rafaani iqdaamu xayri rusuli rafaan bihi waafaqtu kulla mursali. Mboolem ku Yàlla mos a yónni rek, Sëñ Tuubaa Yàlla nee na sunu borom jël na la tegle ci suufam, jël ko moom Sëñ Tuubaa teg ca kaw. Mooy mboolem liggéeykat yi, kon mooy seen chef. Mulkul alil baqil xadim jaalani asna xadim liman lahu fadlun yadum wasaanin fi xidami. Loolu nag mbir la moo xamante ni sunu borom moo ko jagleel. Waaye yitteem ju kaweem ci lislaam, li sëñ Mountakha wax ni Sëñ Tuubaa soñ na gaaje Yàlla yëpp, loolu ñun ñi itam war nañ cee def jàngat te góorgóorlu suñu kem kàttan, te ku ci nekk fexe bu Sëñ Tuubaa doon am benn murid saadix, kooko doon yow. Waaw, ndax loolu sëñ Malick Bassine si daan wax naan buñ ñee ñi baax bëreetu, mu ne fexeel ba bokk ci, waaye buñ ñee murid yi bëreetu di murid saadix yi, yow fexeel ba bokk ci rek. Kon nag Sëriñ Tuubaa jàngal nañu yitte ju kawe. Yitte ju kawe mooy li nga nekk nga xam ko te téyeku wér, bañ koo téye téeg loxo, ndax loxo bu taqee day bàyyi, waaye boo ko jàppee sa xol rek di nga ko jàpp te di nga ci ngoy ngoy gu wér te doo ko caaxaane, doo ko foowee. Kon Yàlla noonu sëriñ bi sàmmal sunu taalibe bi te laq na ko fu yàq yeggul. Di jégalu baax kàddu gi baax a baax, jërë nga ci.